Ma toog nii def relax. Sama bopp tey dafa xaw a tàng. Waaw. Tey moom tàng na. Donc Yàlla baax na, ay gentleman ñoo fi jaar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yow lii la la nii? Eh, lii la la nii?
Pourtant ni nga koy defee da nga rafet de. Eh, bii la di si léegi lu ci rafetee defaat ko.
Yow wér nga.
Sama xol sedd na. Tey su ma deewee dinaa dem direct naa àjjana.
Looy mel ni ku ñu yónni jékki saay dugg kër jàmbur taxaw di def nii lii lii pour la la lii la la.
Ah, du kër jàmbur. Kër jàmbur jàmbur ca la.
Eh, bala ngaa toog doo xaar ku la toogal. Toogal.
Na nga ne?
Ça va.
Alhamdulilah. Ah, rikàlla. Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Mbaa ñu ngi si jàmm?
Nuyoo bi bëri na.
Na nga def ak njaboot gi?
Njabooti lan? Nooy fekkee xale bu ndaw toog nga ne ko na ngeen def ak njaboot gi, danga fee gis njaboot yow.
Ah waaw, fàtte naa, fàtte naa. Man loolu ma fi indi sax pour nga am njaboot. Loolu ma fi indi pour li may lijjanti ak yow bu sottee incha Allah dama lay jox njaboot.
Muy yéen.
Loolu laay dox si ni.
Woo.
Loolu laay dox si ni. Na nga def nag?
Ça va.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Nuyoo bi bëri na, waxal sa soxla.
Wala bëgg a doxaan.
Doxaan? Yow yaa may doxaan yow?
Ah waaw, bu baax.
Yow paa bu dee bi nga ñëw fekk man ma toog xale bu ndaw bi, yow nga ne yow yaa may doxaan, yow miy jeexal nga xam ne perdal nga say bal jeex na, yow yaa may doxaan yow. Yow yaa may doxaan. Yow loo mën ba may doxaan?
Ay waaye dagar a jaan tuuti da waaye dagar jaa ngi ci biir. Ku la yàppaloo moo la feesloo, waaye ku la feesloo moo la yàppaloo.
Maanaam wax ma fu dangar gi ne ci yow. Mu yéen.
Un, deux, trois, quatre, cinq.
Mu yéen. Yow lala yow yaa am danga, yow nga ne dangay def li xale yu góor yi di def. Sa ndigg nag lu sa ndigg def sax.
Da nga sant, da nga dégg taj.
Taj. Yow loo mën, yow mënaloo ma dara. Yow mii dafa gu sa ndigg ne xaw ma nu mu def noonu, yow nga ne yow mënaloo ma dara.
Taj la de. Wala jàpp nag ma la jàppee ba doo la ci biir. Mën daal laa dara de, bul wax mënul ma la dara.
Yow yaa Yow mii. Yow mii sa ndigg na karaj léegi ne yow.
Déedéet, déedéet, loolu fracture la, fracture. Day faral di ma dal. Yenn saa bu du ma def dara sax tourné rek bu ma taj. Waaye day delluwaat léegi.
Yow loo am sax?
Ah, lu ma am. Am naa benn banaana ak ñaari raisin yu sax ci man.
Muy yéen yowee man duma sa morom de, lan mooy banaana bu lonko?
Ay waay, man xaw ma tax xale yi du dégg waxi.
Eh, man xaw ma loolu.
Cax daal xaw ma ci dara. Cax la moo tax xale yi dégg ko nekkal pègre. Ah.
Comprendre naa, bàyyi mu sedd.
Ah, su ma la ko waxul te bu yaakaar uma ko.
Non, yow baax na, bàyyi fa mu sedd, comprendre Waa léegi wuyu ma, avant tout loolu yëpp.
Ah. Ah.
Est-ce que yaa ngi may xool?
Xool naa la ci bët yi, waaye man damaa yor ñaari wët. Damaa yor Yi jóge Belgique.
Waaw, xool ma rek yow. Waawal ma.
Lèvre kul na. Oh, balko turu ok.
Eh. Teggil li.
Xar xar. Ya Yow da nga doo xale.
Xam nga lu ma lay xamal. Xool nga ma bu baax. Gis nga yaa may gis. Gis nga cheveux bi ma takk. Du ma takk cheveux 200 000, cheveux 500 000 laay takk.
Waaw, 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 waaw. Kii du njàmpe ñax.
Après damay soxla nag 500 000 par semaine. Gis nga yaa ngi dégg te damaa bëgg ku mën affaire dëgër këcc.
Dëgër daa këcc. Góor day dëgër këcc.
Ndax xam naa ne yow loola lay daane, dangaa bëgg xale buy sañse.
Ak xale bu réew.
Waaw kay.
Di nga réew pare caaga jekki-jekki rek di def yëfi réew doo xam balay neexal.
Yow da ngay laaj, yow ba ma xoolee xam ne man dama réew pii.
Ba dof.
Yow foo ne?
Man jigéen dama bëgg jigéen bu réew daal. Man xaw ma lan la, mais dama bëgg jigéen bu réew.
Kon jàppal ne am nga ko réew ba.
Waaw, léegi cheveux bi moom. Benn projet boobu rek am muy projet jënd cheveux chaque, amoo benn projet boo xalaat bu lu jënd cheveux chaque semaine?
Semaine bi si topp ma jënd ay yére di def ba mu baax, comme ni nga ma gisee bëgg ma noonu laay def ba mu baax pour ngay gën a baande.
Amoo beneen projet bu dul boobu?
Eh, man loolooy sama projet, cheveux, yére, jeex na.
Projet cheveux rek, yére rek nga am.
Waaw, def ba mu baax, clean.
Ndeysaan. Ay, da nga cee toll. Waaye man li ma la dencal moo dàq cheveux.
Eh, loola la. Lii la la.
Ah, xaaral rek. Est-ce que xam nga lii lan la?
Xaw ma ko da, lii la la.
Bague. Man nekkuma kaw kaw. Dama laa waroon gëmmuloo sax, waaye du ma la gëmmuloo. Ndax surprise nekkul ñëpp ko attan.
Muy yéen. Lii la la. Bague de fiançailles.
Indi sa loxo lay jox.
Dama ne koy fiancé ba pare.
Ah.
Man ngay fiancé. Léegi mën nga 500 000 yi li ma la wax. Mën nga ko?
Waaw, laa ci xalaat.
Ñëw ñu fiancé.
Léegi nag xam nga lu des. Man samay mbir dara daa yéexu. Damaa bëggoon ñu jaarale si biir néeg bi rek. Ñu def yëfi saay saay.
Lan? Eh, xam nga lu ma lay xamal, nga wax ndànk, paa baa ngi si biir di nelaw.
Waaw, kon bu ñuy dugg da lay yoot.
Eh, dugg lan? Yow xam nga sa bopp. Yow joxe bague de Eh, yow yaa ma yëngal, yow joxe de bague de fiançailles, waxaguñ nga naan dugg si biir.
Waxal ndànk, yaa wax paa baa ngi ci biir.
Ko yow xanaa boo joxe 500 000 yow danga may rey. Jënd ñaan ci pax man.
Nekkal pe, xoolal, nan yoot.
Eh, jugal dem.
Nan yoot dugg ci biir.
Mën nga jug wala mënoo jug?
2 minutes. Man samay mbir du yàgg de.
Waa, kii wér na.
Waaye damay këlëm rek jug dem.
Yow, eh, jugal génn kër gi. Yow joxe goo 500 000, joxe bague de fiançailles.
Waxal ndànk, papa lay dégg, waxal ndànk balaa paa bi jëli.
Dama ne la 500 000 yi sama loxo, leneen di doog am te nga jug romb ma.
Bague bi xam nga ñaata laa ko jëndee?
Xaw ma ko.
Xam nga ñaata laa ko jëndee? Kii xaalis bari laa ci def.
Waa, après nag léegi.
Eh, voilà, da dugg ci biir.
Eh, xam nga la laa bëgg nga jug génn si biti. Eh, jugal génn suñu kër si biti.
Li nga gisee rek su meeku fii def ma ko muy dara.
Ay, sama papa day nelaw, damaa bëgg nga génn.
Déedéet, noppil, bu yeewoo yaa ka yee, dama ci biir kër.
Yow, eh, yow ëppal nga de, yow joxe bague de fiançailles nga ne ñu.
Waay, jàll ci biir nga raay.
Eh, eh, bàyyi ma.
Ah.
Yow doo nekk nit. Sëñ bi, eh.
Ah, ah, tuub de, tuub de.
Yow doo nekk nit, nga ama tuub. Yow la kan yow, ak lan nga fi def?
Da day fo.
Yow yaa ñàkk fayda nga naan ma dañuy fo.
Kan waxal?
Yow, eh, kii lan la fi def?
Kii xaw ma ko, fee la jékki saay taxaw yore.
Yow yaa ma yab nga naan ma kii xaw ma ko.
Xaw ma ko, xool fee la taxaw ne.
Ku ñàkk fayda nga. Kii sa moroomu doom la, nga ñëw fi naan danga koy doxaan. Li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg ci biir. Yow amoo looy rus, amoo looy jomb.
Xanaa xamoo xale boo ko jëlee yëpp ko ci paan, dugal ko ci paan ba bay feeñ rek mën na feeñ. Ba ci reetaan gi ngay def, xale bu juddoo lum ndaw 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 commencé.
Waaw, doy na.
Doo bàyyi ba àggal, xanaa
Yow ku ñàkk fayda nga, nga naan ma doo bàyyi ma yeggali. Yow du ma la bàyyi nga yeggali ndax yow matoo kilifa.
Waxal la ma joxañ.
Yow ñaari nit ñëw nañ fi sànq, maa ngi lay dégg, li ngeen wax yëpp maa ngi leen dégg ci biir. Ñu lay doxaan ngay nangu. Man bañu ma sax nga génn ak sa morom, waaye ki nga xamante ni sa morom baay la, kii dee na ba pare. Kii benn tànk mu ngi ci bàmmeel, benn tànk mu ngi ci biti.
Ku dee?
Yow yaa dee yow.
Kon bar nga wax néew laa, da ngaa gis lu weex li ma sol moo tax nga dama néew laa.
Yow néew sax la tane, ndax ji ngay jëf nii jëfu mala la. Boo demee bay doxaan sa moroomu doom.
Dama jox sama bague fiancé.
Génnal sama kër ci biti.
Léegi su ma génnul?
Yow laa wax nga génn sama kër ci biti mu gaaw.
Dama jox sama bague fiancé.
Joxuma la dara. Yow lan la la jox?
Papa, maye nangu amul fenn. Moo ma
Lan mooy maye nangu laa la wax? Lan la la jox laa la laaj.
Moo ma fekk ma toog.
Delloo ko lim la jox mu gaaw.
Moo ma ko may.
Delloo ko lim la jox, acca. Eh, jëlal ci biti.
Jigéen di ko sànnee.
Laajuma la ci biti.
Man joxe ma koon di da nga teg
Góor gi, Boo bañee gàcce nga génn sama kër mu gaaw.
Kan waay teg gàcce?
Yow boo bañee gàcce nga génn sama kër mu gaaw. Ñàkk jom bay bëgg a dee. Ñàkk fulla. Eh, ci biir yow. Eh, wàccal sa lii nga def nii laa la wax ci biti mu gaaw.
Boo génnee bi di ko jooy.
Yow moom danga may fontoo, jàllal ci biir mu gaaw. Maa la fekk ci biir néeg bi. Sëñ bi ci biti mu gaaw.
Maa ngi dem, loo bëgg?